Asalaamaaleykum mbokki internet Thiey Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ak teewlu bi ngeen di teewlu seen chaîne bi di Thiey Dakar. Tey nag c'est à la une bi dañ ko dooree ak tolluwaay mbas mi di Covid 19. Suñ ci jógee dinañ wax ci jéye yi nga xamante ne moo am fële ca région bu Louga. Weekend bi nag daanaka weekend macabre la woon ca région boobu, ndax ñaar ci ay nit, kenn ki di ab imam, keneen ki di ab xale bu góor, dañoo xaru foofee nga xamante ne mooy région de Louga. Loolu nag kenn xamul li ko waral. Ca noonu tamit fële ca Goudomp, benn enseignant boo xamante ne mi ngi toll ci 28 at, moom tamit dañ koo fekk ci ab garab mu takk boppam daal di xaru foofee ca région boobee nekk ca sudu Sénégal. Aliou Sall nag, ginnaaw bi nga xamante ne nekkatul maire bu Guédiawaye, lancé na démb ab mouvement politique bu bees boo xamante ne mu ngi ko tuddee Renfort. Lancement boobu mi ngi amee woon fële ca région bu Kolda. Groupe Walfadjri nag, ginnaaw bi nga xamante ne ni imam Lamine Sall defoon na fa ab intervention samedi ci émission bi nga xamante ne mooy Diine ak Jamono, li yëkkati fa ay kàddu yoo xamante ne sénégalais yu bëri rafetlu wuñ ko, rawatina communauté chrétienne bi. Ñoom nag génnee nañ ab communiqué ngir jéggalu tey ñaawlu wax jooju nga xamante ne dañ koo jàpp ne ay kàddu yu irresponsable la. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi, ñu jukki leen ponk yi ñu leen jotalimal. Comme niñ leen ko waxee woon sànq ci limu ponk yi, Covid 19 bi nag mu ngi continuer di am ba tey fii nga xamante ne mooy Sénégal. Tey ci suba gi ci altine bi, ministère bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu wér-gi yaram génnee na ab communiqué buy xamle ne 17 ñoo ci am doomu jàngoro bi nga xamante ne mooy coronavirus, ginnaaw ay test yoo xamante ne def nañ ko. Amul benn nit boo xamante ne faatu na démb ci dimanche bi ngir te mu amoon jàngoro bi. Am na ñoo xamante ne nag lu toll ci 100 patient yoo xamante ne ñu ngi tëdd l'hôpital, ñu woy di leen di defal ay traitement. Ñu àddu ci série de pendaison yi nga xamante ne moo am ci week-end bi ci région bu Louga ak fee nga xamante ne mooy Goudomp. Louga nag, benn imam moo fa njëkk a xaru ci dimanche bi, nee nañ ci suba gi fee ci benn jàkka. Moom nag mi ngi defee loolu ci jàkka yi nga xamante ne moom la jiite woon. Ci ab sóoróor la takk kol gi nga xamante ne moom la doon koloo, takk ji boppam, yéeg ci ab échelle boo xamante ne ay maçon ñoo ko fa bàyyi woon, daal di faat boppam. Li waral lool nag nee nañ kenn xamu ko. Waa maçon yi nga xamante ne ñooy liggéey foofu ñoo xëy fekk si ko foofu noonu, gis découvrir corps bi. Ci lañ woowee sapeur pompier, ñu ñëw jël ko. Li nga xamante ne mooy gendarmerie nag ubbi na ci ab l'enquête foofee ca Louga. Ñu desandi ba tey foofu nga xamante ne mooy Louga, ci quartier bi nag di Arafat la beneen jéye bi amee. Foofu nag benn xale bu góor moo daal di moom tamit xaru, takk boppam ci seen balcon, daal di faat boppam. Moom nag seen waa kër biñ koy gis fekk c'était trop tard, daanaka ab néew lañ fa fekk. Ñoom tamit ñu daal di woo sapeur pompier pour mu ñëw jël si corps bi, yóbbu ko ci hôpital régional bi nga xamante ne mooy bu Louga. Foofu tamit gendarmerie ubbi na fa ab l'enquête ngir xam lu waral loole noonu. Babacar Chenti nag di ab enseignant boo xamante ne mi ngi doon jàngale ca village bi ñu naan Jindiki Manjak fële ca Goudomp. Moom tamit dañ ko fekk ci ab garab mu takk boppam, moom it daal di xaru. Moom nag ba mu tàmbalee jàngale ak léegi mu ngi toll ci 2 at, moom dara jotu ko woon la ab collègue am wax, ginnaaw ay bomb yu bopp yu metti yoo xamante ni mi ngi ko doon jàmbat. Bi ñu xëyee nag lañ fekk ko foofee nga xamante ne mooy ci village bi mu doon jàngale, mu daal takk boppam ci garab daal di faatu. Police nag ubbi na ci ab l'enquête ngir xam lan moo waral loole. Ki nga xamante ne mooy Aliou Sall, nekkoon ancien maire bu Guédiawaye, moom nag ginnaaw élection locale yi nga xamante ne dañ ko cee gagné ca mairie bu Guédiawaye bi, demoon na Kolda ci week-end bi. Foofu ci la profito wàll daal di lancé li nga xamante ne mooy mouvement politique bu bees boo xamante ne Renfort la ko tuddee. Mouvement boobu nag nee na da koo indiwaat ngir yeesal li nga xamante ne mooy politique ak delloo ko li nga xamante ne mooy ay titre de noblesse am. Mouvement bi nag buñ ko faram-fàccee mooy nekk Rencontre nationale des forces républicaines pour le travail. Nee na noonu la ko tuddee. Mu ngi ci bépp républicain boo xamante ne liggéey moo la ñor ak defa Sénégal. Ñu jeexale set à la une bi ak groupe Walfadjri ak seen communiqué bi nga xamante ne génnee nañ ko di baalu ak sénégalais yi, rawatina chrétiens yi. Ñoom nag loolu ñu ngi ko génnee ginnaaw bi nga xamante ne kii di imam Lamine Sall ñëwoon na vendredi, ñu invité ko ci émission bi nga xamante ne mooy Diine ak Jamono. Moom nag ci biir émission boobee da ci yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ñu bëri ci sénégalais yi rafetlu wuñ ko, rawatina ñi nga xamante ne mooy communauté chrétienne bi. Bëri nañu ci def ay sorties di ŋàññ yooyee wax nga xamante ne nee nañ mën na jur li nga xamante ne mooy en nit ñi di bañante seen biir. Walfadjri nag nee na wax yooyu ay wax yu irresponsable la. Ñoom nag ñu ngi jéggalu mboolem sénégalais yi ak communauté chrétienne bi ci kàddu yooyu nga xamante ne imam Lamine Sall yëkkati na ko ci biir émission boobee.
Nee na ñu ngi ñaawlu tey dànkaafu lépp loo xamante ne dafay indi féewaloo ak xaajaloo ca biir lii nga xamante ne mooy jàmm bi xew ci diggante ëttu diine yi fii ci biir réew mi. Lii lañ leen andiloon tey seen ponk xibaar yi. Jërë ngeen jëf, te leen jox dig daje beneen bis.